4 waxtoo genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg noonu xabaari wolof yi ci yaatal ngeen ci yànd ak Makumba Bey. Coronavirus, Kaolack, cas suspect bu njëkk ñu war a xaar nag xool ba xam bu ñëwee Ndakaaru Institut Pasteur lan lay wax moom, ndax am na comme déet. Waa ji ko njëkk a feeñal ci réew mi la ni ñoo bokkoon avion buñ duggoon jógee France. Corona ba tey, kilifa catholique yi, njiitu jàngu bi Monseigneur Benjamin Ndiaye di woo ñu ko déggal ñu gàttal seenu tànk ci yenn ndaje diine yi, di wàññi joxante loxo yi, ku ne jaar ci sa sant morom yem ca. Imaam yeeg ulamaaw yi ci réew mi nag, ñoom tey jii waxtaan woo xam ne seq nañ ko ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, nee na yeggaguñ foofu. Moom ministre bi mu sàkku ci ñoom nag ñu wasaare xibaar bi bu baax a baax ci njëriñ yi nga xamante ne ni dina ko am ci wàllu set gi suba ak jàmm ci seen xutba yi ci jullik àjjuma gi. Ñaareelu pàcc bi, waa SAES ci biir xibaar yi ba léegi, waa SAES tey jii nag wax ak ministère de l'Enseignement supérieur ni ginnaaw bi ñu noppee ci ndaje mi dinañu dellu ci classe yi ngir jàngalewaat. Fekk booba yeneen i syndicat yu fare ci njàng mu xaw a suufe mi, ñoom itam di fàttaliku ci gouvernement bi. Tàggat yaram, ministre du sport ñu di ko xaar nag muy war a def déclaration bu am solo jamono ji lañ wax. Quartier vert lañ ciy toftal ak li ci yéenekaay yi. Kaolack, ka ba nga xamante ne nii moom lañ fa njëkk a ñaaw njort ci moom ba tax fi mu ne nii ñu ber ko ca hôpital régional ba. Mu doon waajoo xamante ne nii war naa am lu toll ci 60 at, duggoon ci volu Air Sénégal bi indi ki ko njëkk a feeñal ci réew mi di tubaab bi ko jëlee France. Docteur Kalidou Sy mooy président commission santé hôpital régional bu Kaolack. Dañ koy déglu ci micro Ibrahima Diame.
Tey ci suba am na benn waaju indi boppam. Donc moom mu ngi bokkoon ci volu Air Sénégal du 26 février boo xamante ne cas suspect, cas Sénégal confirmé bi. Donc mu ngi woon ci vol boobu. Moom moo dem ba sentir ne bopp bi dafay métti rek, donc mu indi boppam hôpital. Donc moom moo ne mu ngi woon ci vol bi, bëgg na ñu saytu ay mbiram. Donc yóbbu nañ ko ci site boo xamante ne cas suspect yi fa lañ leen di téye. Donc en attendant que ñu xoolaat wérgu yaramam et s'il le faut ñu def prélèvement yu war. Waaye actuellement il est en isolement.
Jigéen la wala góor?
Góor la boo xamante ne sénégalais la, noir bon teint la. Il doit avoir un peu 60 ans et plus, c'est un retraité.
Mais fii daal mënuñ jàpp ne, mënuñ njort ne moom.
En tout cas jusqu'à présent mënuñu wax ne am nañu benn cas de coronavirus confirmé à Kaolack.
Dalal jàmm itam confirmé gul, ngeen jégal ma, cas suspect la ba léegi. Dinañu ci dellu si waate ci xibaar yi nga xamante ne nii moom la ñu dëgmal mbaa lu bees loo xam ne am na ci ka nga xamante ne nii moom itam wane na ay signes yoo xamante ne nii ñaawees na ci njort. Njiitu jàngu bi Monseigneur Benjamin Ndiaye mi ngi sàkku nag ci ñi koy déggal ci wàllu diine ñu wàññi bu baax a baax nag gàttal seen tànk ci xew yi, ndax mbooloo yu bari di ko dajale fi mu ne nii daal mën naa wàññeeku ba jëmmi jamono lii dellu ginnaaw. Mu ni itam ni Sénégalais tàmm nuyoo jàpp loxo sa morom, ñu wàññi ko, kenn ku ne jaar ci sa sant morom. Ñu déglu Monseigneur Benjamin Ndiaye tey jii ndaje mu ñu amaloon ci micro Aïssatou Faye Bodian.
Faw ñu ànd ceeg dal tey jëfee tegtal yi nga xam ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram joxe na ko jëmale ci mbir mi. Fi mu tel nii nag, li des mooy ndaje yi nga xam ne ci wàllum diine la. Faw ñu amal ci ay pexe ngir mën a aar askan wi yépp. Xam nañ ni bile jàngoro day bañ joxante loxo, moo tax ñu war a moytu li nga xam ne mooy jegeyoo bi, maanaam contact bi, te xool beneen anam boo xam ne mënees nañ cee nuyoonte ci teggin te bañ a joxe loxo. Waaye tamit ba nga xam ne lii di joxante loxo mënees na cee ñàkk.
Éviter tous les comportements qui peuvent faire qu'on transmette le virus à quelqu'un d'autre.
Mu nekkoon Monseigneur Benjamin Ndiaye. Ndaje mi mu woote woon nag tey jii, la ko fa taxoon a dem mooy 300 000 nit lu ko ëpp ñoo xam ne xiifa ngi leen di yoot ci réew mi. Caritas di bànqaas bi nga xam ne mooy dimbale waate ci jàngu bi doon woote nag ngir nit ñi daal di ciy def seen loxo, ñu mën cee jàpp bu baax a baax. Jombul beneen jotaayu xibaar ñu daal di ciy yegsi. Des ci corona ba léegi, ndax Abdoulaye Diouf Sarr daal di nay waxtaan tey jii ak ay kilifa di ay imam ak ulamaawu, sàkku ci ñoom nag suba ci xutba yi nañu insister bu baax a baax ci wasaare léegi gouvernement bi ak askan wi li nga xam ne xibaar la bu leen di amal njariñ ci wopp ji nga xamante ne nii feeñ na ci réew mi ba fi mu ne ñeenti nit am ko fi. Muy yaakaar ne nag seen kàddu dina mën a jibal xabaar yi ci xutba yi. Ñu daal di ci ànd ak leeral yi Nafissatou Sylla.
Julli àjjuma it, pour le moment, comme ni ko imam Omar waxee, dàqaguñu ko, ndax fi ñu toll nii mi ngi door a dugg si.
Imaam yeeg ulema yu Sénégal, li ñu wax leer na, tollooguñu foo xamante ne dañuy bàyyi julli jumaa yi.
Ndax coronavirus. Ñu xamle ko nag ci ndaje bi ñu amaloon nag ministre de la Santé et de l'Action sociale, imam Mbaye Ndiaye, bokk ci Association des imams et oulémas bu Sénégal.
Nañuy xeex kay ba du avancé, du tee ñu continuer suñuy ajjuma, waaye buñ gisee ne nag day avancé, bu boobaay dinañ waxtaan. Am réew daal dañ koy péncoo di ko waxtaane.
Lu soxal nag dajaloo yu mag yi fépp ci réew mi, imaam yi ne lépp loo gis rek dafa laaj waxtaan.
Xew-xewu diine yi fi nekk mooy Sénégal dëkkub concertation la. Am nañu fi ay religieux yu fi nekk yoo xam ne ñooy chef religieux yu mag ñi. Dañuy bàyyi loolu ak temps ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñu concerté wu ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yore ngànk diine ci Sénégal, parce que réew lu mu nekk rek concertation la.
Ndaje bi doon noonu occasion ngir ministre de la Santé mu gën a ñaax imaam yi, ñoom i tamit ñu mën a xamal askan wi naka la ñuy moytandikoo lii di jàngoro yi Covid 19. Mu bëgg sax ñu dugal loolee ci seeni waxtaanu xutba. Abdoulaye Diouf Sarr.
Xeex bu mel ni donc buñ ko sumbee, mën nañ wax ne yéen da ngeen war a nekk ci généraux armée bi. Moo tax ñu ne nañ ñëw seet si leen, waxtaan ak yéen, jox leen élément de langage pour que donc yéen ngeen mën a teg aussi seen bataillon bokk ak ñun xeex bi xamante ne yaakaar nañ ne bu su ñëpp jàppee danañu ko gagné.
Xibaaru ministre de la Santé nag dafa mel ni jàll na, ndax imaam yi ñoom ñëpp fësal nañu ci seeni kàddu ak seeni jëf lii di patriotisme, wax ne nag xeex bi ñoom itamit dañ cee bokk ngir jële fii lii di coronavirus.
Mu nekkoon Nafissatou Sylla. Ñu des ba tey ci jàngoro ji, ndax ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi, nga xam ne nag moom moo yilif gone yi xëy di jàngi, mat ay millions ci biir réew mi, nee na fi mu ne nii nag xamaguñu ndax danañu fomm commencé tëj école yi wala déet. Nee na loolu nag moom gouvernement bi jëlagut dogal bi. Aly Ngouille Ndiaye moo jiite woon délégation bi nga xam ne nag moom la gouvernement bi yabaloon ca màggalu ko Poroxaan. Ba mu demee foofu nag, sàkku na ci kilifay diine yi nga xam ne ñoom ñoo fa daje ak kañ fa wuyu ji woon di xalif général des Mourides ay ñaan ngir jàngoro ji dandu bu baax a baax te dellu ginnaaw ci àdduna. Ka yor kàddu ko sëñ ba nag di sëriñ Bassirou Mbacke am sëñ Abdou Khadir, moom nee na dem ci sëñ bi naan ko toppaleel màggal gi wala dàq ko moom duy teggin. Dinañ ci dellu si ci beneen jotaayu xibaar. Ci mbiri coronavirus yooyu la ñuy des ba léegi, ndax waa administration pénitentiaire ñi yor kaso bi, 8 mars ju nekk dañ fa daan daje, ay association yu bëri di leen yóbbul ay ndimbal, di seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Waaye nee nañu ren jii nag jamono wakk na leen wakk goo xamante ne nii du tax nag ñu daal di mën a sàmmonteeg loolu. Ndaje yooyu itam des koy dàq ba jëmi jamono. 37 minute moo tegu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias. Nes kiis ñu wéy ak yéen ci xibaar yi.
RFM, rajo askan wi.
Ministre de l'Enseignement supérieur ak waa SAES doon nañu daje, doon waxtaane nag tolluwaay bi fi mu ne nii. Ñoom ñi nga xam ne nag njàng mi fi mu ne lu ci bëri gàllankoor nañ ko, sooxeel ko ci waxtaan woo xamante ne nii nee ñu demul cëng dikkul mbaylaar, nde gouvernement bi seqwul jéego. Bokk ci li ko waroon nag gouvernance des universités, texte yi nga xamante ne nii 2015 la ñu ko wote woon ba léegi te dara amu ci. Waaye mel na ni ab jéego tàmbali na cee am fi mu ne nii, nde ñoom fas nañoo yéene daal di delluwaat ci l'école yi jàngal étudiants yi. Malick Fall mooy secrétaire général bu SAES. Dañ koy déglu sànq ci ndaje mi gannaaw bi ñu daje ak ministre bi ba pare, ci micro Oumou Kalsoum li.
Gouvernement, ministre bi comme moo ñu woo waxtaan, ñun ba ñu egsee rek ca saas di waxtaan ak moom, dafa ñu wax ci maanaam waxin boo xamee ni bu soofentalu, wax ni moom daal gis na ni gouvernement bi texte yi nga xamee ni moo ko d'accord woon depuis 2015, waaye léegi daal d'accord utul. Waaw, maanaam maa waxoon waxeet. Donc ñu gis ni loolu dafa commencé nekk léegi ci biir Sénégal gi, maanaam loo wax tey te di kilifa, bu la toogee, boo toogee ba mu neex la rek nga dellu siwaat ni man kit maa waxoon lii, waaye léegi waxatuma ko, leneen laay waxaat. Dafa am ñetti décision yoo xamee ni dañ ko jël. Ba ci jiitu mooy wax ne ñun kat dootuñu génn domaine universitaire, maanaam université yi dootuñu génn di jàngale ji feneen, di dem ci ay lycée, di dem ci ay école primaire di fa jàngale, dootuñu ko def. Ñun ñëpp dañoo fas yéene yem ci biir université bi ñuy jàng. Deuxième point bi ñu wax également que ni ku ci nekk ci ñun, la nga xamee ni moom la nguur gi, moom la nguur gi sas ci waxtu yoo war a jàngale, loolu dootu ko weesoo. Ku ci nekk ci ñun xam nga ñaata la la nguur la loi sas ci wàllu liggéey. Loolu dinañ ko def incha Allahu rabbi. Suñ ko weesoo nag dootuñu def leneen. La ci des mooy wax nañu également bëggatuñu comme niñ fi daan toogee di jàngale ba ay 10 heures ci guddi, di jàngale ba ay 11 heures ci guddi, wala ñuy jàngale ci yeneen waxtu yi. Fas nañu yéene yooyu dootuñu ko defati.
Dégg nga ko kon bokk dafa wéy di gàttal rek li nga xam ni moom lañ seq ak gouvernement bi, yem ca sëkk. Moom Malick Fall, ñuy jégalu kon ni nga xam ne noonu la ñu ko dugalee.
Des ba tey ci njàng meeg grève yi, waaye bi la yoon mu digg doomu mi enseignement professionnel et technique. Fonction publique la ñu bëgg ñu jël leen ñu doon i fonctionnaire ni seen i morom yi ñuy àndal di jàngale, te itam acte d'intégration yi ñu gaaw ci. Ñu ni ministre bi yor wàll wi nag di Dame Diop, ministre de l'Emploi et de la Formation professionnelle, moo war a jël dossier bi, wax leen li mu ci mën. Dominique Pascal Sagna lañ ciy déglu ci micro Abraham Paul Pouy.
Ñun fii dafa nekk li nga xamante ne léegi daal daa mel ni ab règle la: képp ki nga xamante ne contractuel la wala vacataire la, il est obligé mu xaar ba romb le 5 voire le 6, 7, 8 des fois pour mën a jot ay ndàmpaayam, jot salaire am. Ñu jàpp ni loolu du yoon, du yoon. Moo tax tey ñu te dañuy dajaloo fii ci IA bi pour wax li nga xamante ne daf ñoo metti, wax ak suñu ministre ki nga xamante ne tey mooy suñu njiit fii. Kon bu fekkente ne lii dafa am, lii agent mi di ko yëg, moom muy dem ci télé yi ak rajo yi di wax ni ay agent am amuñu problème, ñoo jàpp ni loolu manque de respect la, manque de considération à l'égard de notre profession. Ba tax na nag ñu ne ko tey dañu lay siffler la fin de la récréation. Waaw, ba ñu commencé ba léegi, octobre lañ leen déposé suñu préavis de grève. Affaire bi jeex, préavis bi jeex le 19 novembre 2019. Tey ñu ngi ci suñu sixième plan d'action, ba léegi réagirul. Te démb observé nañ benn débrayage après tenir fu nekk ay assemblée au niveau des centres de formation professionnelle et des lycées techniques. Tey ñu observé grève totale. Demain également dañuy observé grève totale ba pare di ko déglu. Su réagirul, dinañ dem à la vitesse supérieure.
Mu ngoog, vitesse supérieure bu fekkee ni amul benn jéego boo xam ne seqiku na jëm ci fi nga xam ne fa la nu ko bëggee. Yeneen i jàngalekat yu bokk ci ay syndicats yu bëri yoo xam ne ca diwaanu Fatick, tey jii bi ñu amalee ab sit-in ba noppi nag, daal dinañuy dem ca bi ñu amalee débrayage ba noppi lañ def sit-in te buntu inspection d'académie ba, di sàkku nag gouvernement bi li mu waxante woon ak syndicalistes yi mu daal di koy respecté ko bu baax a baax, jëfe ko ci wàllu li war a tegu ci salaire yeeg acte yi war a génn, gaawaay bi ci war a am. Ñu daal di ci déglu Diène Diouf, gannaaw ba ñu demee ca IAba tey jii moo yor kàddu gi.
Depuis ba ñu signé protocole d'accord du 30 avril 2018 entre nguur gi ak organisation, maanaam kuréelu jàngalekat yi, booba ba tey ñi nga xam ne ñooy enseignants yi ñoo ngi daw ci ginnaaw nguur bi pour fexe mu motali li nga xam ne moom la diglante woon ak enseignants yi. Booba ba léegi ñoo ngi daw ci ginnaaw nguur gi pour que mu defee li nga xam ne moom la diggee woon. Ba tey nguur gi defu ci dara. Ñuy rappeler ne boo gisee par exemple syndicat enseignants yi taxawee noonu, c'est parce que dañoo bëgg a gën a jëmal njàngale, dañ ko bëgg a jëmal, gën a jëmal par exemple fonction enseignante. Loolu moo tax tey ñu ni dañuy poser une déclaration buy jëm ci sens rappeler opinion publique nationale et internationale li nga xam ne mooy suñu naqar, li nga xam ni moom la ñu diglanteeg nguur gi depuis 2018. Booba ba nii war na mot 2 at te nguur gi defu ci dara. Ñuy wax ni tey li ñu nekkee, ginnaaw li ñu nekkee, boo gisee tey suñu liggéey mënta am jëmm, boo gisee tey maanaam ñun mënuñ am naataange, boo gisee tey mënuñ, dafa am yu bëri loo xam ne moom moo ko waral, te loolu la ñuy kaas.
Diène Diouf, porte-parole du jour. Ñu daal di déglu léegi nag ñi nga xam ni ñoom li ñu bëgg mooy seen koñ ba bañ a doon foo xamante ne ni dépotoir la, ndoxum poot ba di fa wéy di tuuru. Ñoom ñoo dëkkee ca Jokkul. Taxoon tey jii ñu doon marche nag di ko ñaawlu ni loolu nag munta wéy ci jamono boo nga xam ni njiitu réew mi mi ngi woote set ak xay ci barab yi nga xam ni moom la nit ñi di dëkk, rawatina gu ci sorewul ni Tëngéej ji rek. Ñu bëgg ay branchements sociaux ni nag boo moytuwul liggéey yi ñuy amal ci wàllu pompage yi te ñu jaarale ko foofee dinañu ko gàllankoor. Souleymane Ciss, seen porte parole.
État du Sénégal ak ONAS teg nañ ñu injustice boo xam ne dem nañ ba sës. Injustice bi mooy lan? Mooy dañu jël suñu suuf def si li nga xamante ne nii mooy ONAS bi yëpp, déchets yi muy dajale ñu andi ko sottil ñu ko fi. Loolu nag buñ ko defee ba pare, jëlaat 23 kilomètres yi assainissement, xam ne boo ko tàllalee mu xaw a yegg Ndakaaru, ñu séddaale ko ne ñun duñ si bokk, ba pare loo fay jóge yëpp ñu sottil ñu ko. Loolu lañ wax ne injustice la. Loolu nag moom la ñuy interpeller état du Sénégal, particulièrement président de la République, moo xam ne ñun ay citoyen lañ, ñu pacifique lañ, mais aussi ñu mën a xeex pour jot li ñu moom lañ. Li ñuy laaj du lu ñuy ñaan, lu ñu moom la. Mënuñu jël assainissement andil ñu ko ba pare te kenn du ñu jël en compte. Loolu nag Jokkul jóg na tey, mooy buñ ñu branché wul nañ xam ne station bi du fonctionner. Non seulement branché wu ñu, mais réseau bi fi jëkkoon a jaar di delluwaat si biir kër yi. Fii ñu taxaw dexa ngi nii gu ñu créé, du ndoxu géej, ONAS moo ko fi def parce que day kuule di sottaku si suñu mbedd yi. Beneen bi mooy fii Ñu taxaw nii mooy benn plage bi nga xamante ne ni dese nañ ko, mais foofu la ñuy tuur ndox mi ñu wax ne traité nañ ko ba noppi. ONAS dañ leen di exiger ñu jël tuyau yoo xam ne day dugg 1 kilomètre ci géej gi pour sotti seen ndox yooyu ñu traité ba noppi.
Tàggat yaram, Abdou Diouf ma lay nuyu.
Maa lay fay, Alaaji Makumba Bey.
Football la ñuy tàmbalee ak dernière journée phase aller Ligue Pro Sénégal.
Ñu ngi koy waajal ay match yoo xam ne kon ci jamono ji ñu koy football mooy jamono ji nga xam ne coronavirus bi ñu ngi koy waxtaanee fépp, rawatina fépp foo xam ne ay ndaje am na ci. Ñu ne nag jamono ji amul benn yoon boo xam ni xalaat nañu ni daañu tëj stade yi ba képp ku bëgg a seetaan yi doo ko mën a seetaan yi, muy ay huis clos. Léegi nag li ñu soxaloon mooy xool ba xam club yooyu li nga xam ne ñoom ñoo war a football, naka la ñuy waajalee ngir daal di yee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw seetaan si leen. Soda Thiam.
Gannaaw bataaxal bi Ligue sénégalaise de football professionnel daal di génne ngir xamle ni dañuy wëyal championnat bi, am na ci yenn ci ay club yoo xamante ne nag ñoom jël nañ seen i matukaay ngir ñaax askan wi ci jàngoro coronavirus. Teungueth FC mi nga xamante ni moo war a dalal CNEPS bu Thiès nag, moom xamle na ni dana indi ab médecin ca Ngalandou Diouf. Seen secrétaire général di Badou Dia di ko firndeel.
Ñun li ñu jàngat mooy loolu rek lañ mën a def, parce que mënoo maîtriser nombre de personnes yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci biir ci match bi. Donc doo mën a joxe ni ay produits hygiéniques wala ngay joxe ay masques. Donc li nga xamante ne moom lañ jàpp daal mooy def ay mesures de prévention, invité benn médecin ci jour match bi, au moins mu ñëw waxtaan ak population bi, wax leen ñan matukaay lañ war a jël pour combattre li nga xam ne moom mooy virus boobu di coronavirus.
Ci côté ASAC Ndiambour nag, foofu itam fas yéene na noo ñaax askan wi, rawatina sax ca région gu Louga googu nga xamante ni ab cas suspect waxoon nañ ko fa. Cheikh Touré di chargé de communication bu ASAC Ndiambour di ci àddu.
Gën a sensibiliser nit ñi, gën leen a yee, gën a xam lan moo ko mën a joxe, parce que bu ko ñëpp xamee, xëy na peut-être duñu laaj am na ñu ko xamul, wala boog aussi am na ñoo xam ne am na lu ñu réere ci épidémie bi. Côté Darou Mousty bi, xëy na déggoon nañu fa benn cas, test yi négatif la, donc alhamdulilah. Comme nous gérons la communication, li ñu war rek mooy fexe ba sensibiliser, éveiller la population pour ñu gën a xam également yan comportement la ñuy am pour aussi jéem a mucc ci coronavirus bi.
Njàmbur bu Louga nag Génération Foot lay dalal, waaye nag lu jëm ci 13eelu bëccëg bi nga xamante ni moom mooy ndar kàpp phase aller bi, laaj ba cay samp moo di ndax ñi football dee seen xol daañu dem ca stade yi ak jàngoro Covid 19 gi nga xamante ni moom la ñëpp di waxtaane jamono ji.
Soda Thiam, ci wàllu woowu jàpp leen ni ki ñu dénk wàllu football bi ci Sénégal di président fédération bi mu ngi doon yëkkati ay kàddu fii ci RFM di wax ni li jëm ci wàllu qualification match bi nga xam ne dox na, war na dox diggante Sénégal ak Guinée Bissau 28 fan ci weeru mars bi, xalaataguñu def ab huis clos di match boo xam ne sénégalais yi du ñu mën dem seetaan ji ko. Am na nag ay mesures yoo xam ne ne woon nañu dinañ ko jël, rawatina bokk ci yooyu les mesures moo di samedi bi ñu dëgmal, 7 fan ci weeru mars, ca stade Lat Dior, ñu daal di koy raxas, daal di koy fomp ba mu set. Waaye loolu nag jot nañu ay bataaxal bi wane ne gannaaw bi nga xam ne njiitu réew mi jël na ni ay dogal di wax ne daal lépp luy rassemblement nañ ko ajandi, ñoom ñi nga xam ne ñoo jogte woon yooyu les nettoyage ak yi ni mel, nee nañu daal daañu ko bàyyi ba beneen yoon. Ñu jëlee bataaxal bi ci maître Pape Sidi Lo mi nga xam ne moo jiite ligue régionale bu football bu Thiès.
Ministre bi tamit woote jamono ji am ndaje, ñuy xaar xibaar ba cay tukkee. Maroc moom jël nañ ay dogal, léegi match yëpp kenn du ko seetaan yi, dañuy tëju ñoom fubal ci seen biir.
Loolee nag décision la bu fédération bi jël. Nee na daal li ñu bëgg mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy joueurs yi, entraîneurs yi ak supporters yi, ñoom ñëpp ñu nekk ci sécurité. Loolee nag tax na ba RS Berkane ak Hassania bu Agadir duñ ko mën a seetaan. Ñoom nag daanaka ñaari club bu Maroc la yoo xam ne ñoo war a daje ci match retour coupe confédération africaine. Ca France nag moom supporters yi daañu mën a seetaan yi ci kanam tuuti su 19h55 jotee. Match bi nga xam ne ñaareelu demi-finale bi la jëm ci wàllu coupe de France dox na diggante Saint-Étienne ak Rennes, muy match boo xam ne kon daanaka bu am solo la, rawatina ci waa Rennes yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk raaye bi. Suñu gañee dinañ dajewaat bay lee yoon ak PSG mi nga xam ne ñoom ñoo leen daanoon daaw. PSG nag moom dafa daan démb ñii di waa Lyon 5 bal ci 1, looloo tax ba mu daal di qualifié. Ca Italie moom match yi nga xam ne waroon na am tey ji ci ngoon diggante Naples ak Inter Milan daanaka dàq nañ ko, coronavirus bi moom moo waral li ni mel. Loolu yëpp nag di ay conséquences yoo xam ne kon wopp googu amal na ko ci wàllu lii nga xam ne moo di tàggat yaram ci àdduna wërngal këpp. Ci basket bi la ñuy jeexalee ak ci quatrième journée bu championnat bi, tey jii lay jeex, di Marius Ndiaye. Kon bi 5 waxtu di waaj a jot nii, Makumba, ci la ñuy waajal itam jongante bi nga xam ne war na dox fële ca stade Marius Ndiaye diggante USO ak Sibac. Suñu ko weesoo boobu la jongante, Mermoz Basket Club ak ASFA daañu laale, 18h45 lay doon. UGB moom dafa daan démb ci derby bi nga xam ne moo am foofee ca Ndar waa Saint-Louis Basket Club 72 67. Derby bu Thiès itam, ki nga xam ne moo di US Rail moom moo ko gagné digganteem ak ñi nga xam ne mu ñoo di waa AS Thiès 45 ak 50.
Mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Abdou Diouf, jërëjëf. Quartier vert, ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Plastique tere nañ ko ci campus yu université Alioune Diop bu Bambey. Recteur jël dogal bi ni mel, ñu siiwal ko ci mercredi bi. Ñu ànd ceek Babacar Diouf.
Professeur May Diaw mi jiite université bu Bambey moo ko xamle ci ndaje moo xam ne ni dañ ci doon waxtaane lépp lu jëm ci mbuusu plastique. Mu di jéego boo xam ne ni seqi nañ ko jëmale ko ci xeex gi nga xam ne moom la ñuy xeex mbuusu plastique yi. Section sud-est bu Bambey rafetlu ko lool. Jegaan Sarr moo di secrétaire général.
Avant conférence bi jeex d'ailleurs, recteur boo xam ne mooy jiite université bi def na benn décret pour interdire déchets plastiques yi. Defe naa ñëpp dinañ ko suivre, te ñun waa SUDES aussi dinañ ci accompagner ci mesure boobu.
Tontu bi nag jëm ci woote gi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko pour ñu xeex plastique bi, wante nag war naa am lu bari loo xam ne ni dañ ko ci war a sóoraale. Professeur May Diaw.
Dama bëgg nu wax équilibre bi, c'est qu'au départ bi ñuy defar plastique, lépp lu ñuy présenté tey comme défaut, au départ qualité la woon. Diisut, dafa yomb, du yóbbu électricité, dafa oyof, day durer, loolu yëpp ay qualité la woon. Mais malheureusement aujourd'hui, compte tenu du problème yi ñuy confronté tey, qualité yooyu ça s'est transformé en défaut. Moo tax dans une situation donnée, on doit toujours chercher un état d'équilibre.
Comportement sénégalais yi tamit nekk na loo xam ne ni luñ ci war a sóoraale la, ndaxte suñ ko soppiwul xeex bi du jëm fenn. Professeur Ahmed Tidiane.
Mënuñu nangu am dëkk boo xam ne ku fi ñëw buy dellu mu ne dëkk bi dafa salte. Loolu il faut que ñu xeex ko. Léegi ku nekk war na def paajam, population bi war na def paajam.
Ndaje mi nga xam ne ñëpp ñu seen xam-xam màcc ci wàllu plastique teewoon na ci, intéressé woon na tamit étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci Bambey.
Babacar Diouf, du ñàkk benn bés ca université Alioune Diop bu Bambey ñu fekk fa ay chaise plastique yoo xamante ni dañ ko recycler. Recyclage, maanaam jël lu kenn bëggul defar ko ba mu baax, mu ngi dundal lu ay junni nit ca décharge bu Mbëbës, muy jur kon koom bu am solo. Ñu ànd ceek Aïssatou Faye Bodian.
Ñu daanaka lu tollook ci 2000 ci ay doomi aadama ñuy liggéeyee ci décharge bu Mbëbës. Daanaka lu tollook ci 30 million ci suñu koppar dinañ ko fa jëlee bés bi jot. Waaye itam récupérateur bu ne mën na ci am 2000 jàpp 4000 ci bés bi, bu ñu sukkandikoo ci ki yor seen kàddu di Pape Ndiaye.
Won leen ne 30 millions dina génn par jour ci décharge bi. Kon donc kooku ban société mooy génne chiffre d'affaires 30 millions par jour?
Yéen ñaata ngeen à peu près?
2000 et quelques personnes.
Bokk na ci liñ fay gën a jëlee mooy rek plastique ak fer.
Ñiy liggéey pont ak ñiy liggéey ferron yëpp ñu ngi ciy jariñu daal, ñu ngi ciy gis seen bopp. Plastique bi ci qualité yu bëri ci plastique bi diñ koy récupérer te mu am solo lool ci industriel yu Sénégal yi.
Benn wàll bi am nañu ci yëngu, ñu koy yóbbu ci wàllum bitim réew. Beneen bi, industrie yu fi nekk ñoo koy dee di transformé.
Bon, plastique bi fi nekk nii am nañu ciy liggéey ay paan yi nga xamee ne mooy matière évian bi. Chinois yi ñu ngi koy importer, di ko jënd, di ko wolaat, di ko envoyé waat seen dëkk, ndax usines yi liggéey pont ak yi liggéey ferron yëpp ñu ngi ciy jariñu daal, ñu ngi ciy gis seen bopp.
Gannaaw bu ñu leen laajee ci activité décharge lu mu mën a def ci alam bi, ki nga xamante ne mooy président association récupérateur ak ki yor seen communication ñu ci àddu.
Mu nekk fa gaz, beneen mu nekk fa courant, ñun ñu xam ko ba lu toll ak 20 mégawatts ma nga fa ci courant.
Ferraille bi am na société yi nga xamee ne dañuy liggéey fer ci Sénégal, am na fi chinois yi, Afrique Métaux, yooyu yëpp dañ koy jënd di ko recycler waat, toggaat ko. Ñii dañ ciy defar pont, ñii ciy defar ferron yi ñuy construire bâtiment yi.
Récupérateur yi xam ne nag projet bu ñu daal di tëral ci wàllum décharge bu Mbëbës ñu gën koo yeesalaat dina ëpp lu tollook ci 100 milliards ci suñu koppar. Li ñuy ragal mooy ñu daal di leen fa jëlee.
Aïssatou Faye Bodian jàppale ni kon le 18 mars bi ñu jëm la ñu jagleel ci àdduna bi recyclage. Fii la ñuy tëj buntu Quartier vert ba si di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Touba Darou Salam Karo, Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia ak Expert Groupe Voyage, leader de l'industrie du voyage et du tourisme au Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Corona baa ngi bëgg a mel ni fitt gu mbër sànni ci réew mi. Jàngoro jaa ngi law ndànk-ndànk ci Sénégal. L'Observateur nañu fan yi yëpp ñaari cas corona la ñu doon wax ci réew mi, léegi nag ña nga ca ñeent, ndax gis nañu yeneen ñeenti nit yu amee coronavirus ci réew mi. Waa ministère de la Santé ñoo ko xamle ci communiqué démb. Ñaar ñi ko mujjee am ay jigéen lañu. Kenn ki mooy jabari waa ji bosam feeñe woon ci hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye. Keneen ki ci des benn doomu Angleterre la bu jigéen bu toll ci 33 at. Keroog altine 24 ci weeru février ci la dugg ci Sénégal. Sénégalais yi, Libération nee nañu ku ci toogoon cib nen jamono ji du toj ndaxuk jaaxle. Covid 19 beeg ni muy lawee moo leen tiital. Le Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Covid 19 bi mooy lëmbi réew mi, di dicté lu am ci Sénégal. Am na yeneen ñaari cas yu feeñaat démb. Soleil national nañu looloo waral président national di Macky Sall démb ca ndajem conseil des ministres santaane nañu gën a waggar ci frontières yi, yokk surveillance gi bu baax a baax ci frontières yi, ngir képp kuy duggati ci réew mi ñu xam lan ngay duggaale. La si ne kay ne ko yemul ci loolee rek. Président nee na ay ministre am nañu toog ci réew mi bañ a génnati ba keroog ñuy xam fan la wànnente di mujjee ki gëtam. Les Échos nañu moom ci jëmi boppam di président de la République jël na dogalub toog ci réew mi, téye tànkam, ne mboolem déplacement yi mu doon nësër annulé na ko, ba ci tournée économique bi mu waroon a tàmbali 24 mars dàq na ko, yóbbu na ko ba 5 avril. Grand Place xamal ñu ne njiitu réew mi bëggatut a gis ci réew mi ay xew-xew yu dajalay mbooloo. Moo waral bésub set setal bi ñu baaxoo samedi bu njëkk ci weer wu nekk di cleaning day, président Macky Sall reporté na ko. Journée mondiale de la femme di bés bi ñu jagleel jigéen ñi 8 fan ci weeru mars, président reporté na ko. Ordre de mission yi mu bloqué leen. L'Observateur ne ko quarantaine palais ba teg ca ni muy ministre élevage Samba Ndiobène Ka ak ministre agriculture Moussa Baldé ya ne woon ca salon agriculture ba woon ca Paris, ñoom dañu leen a far jéggal conseil des ministres bi woon démb. Mamadou Ndiaye di professeur ci wàllu communication ni ñu ci biir L'Observateur loolee mënoon naa ñàkk, du communication bu baax, ndax dafay gën a yokk askan wi ak tiitaange. Ñi war a tiit ci seenu ëllëg ci wetu Macky Sall, L'Observateur nee nañu ñooy ministre d'État yi ak les ministres sans portefeuille, nekku ci mel ne Mbaye Ndiaye, Mahmoud Saleh ak Marième Badiane. Conseil des ministres la fay xew léegi dañu leen koy nittali ndax président seppi na leen ci coronavirus bi. Ba tey ca la ñuy des ak Le Témoin mi gis ak pëcc xookuk salfaaño, maanaam cacophonie, ci ni ñu koy xeexee ci réew mi. La mu ci njëkk a gis moo di président Macky Sall mi ngi fagaru di protéger boppam bu nuppi di exposer askanu Sénégal. Ñaareel ba di ca aéroport Blaise Diagne, dugg bee génn baa nga mel ni tulleeg màlle. Ci biir kaso yi nekk ci réew mi, ña fa nekk ñoom it am nañu tiitaange ci coronavirus bi, ba tax ñu yëglu ci ministre de la Santé. Hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye di fa ñaareelu cas coronavirus bi feeñe woon. Journal Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne personnel ba ne woon en contact ak waa ji amul kenn ci ñoom ku ñu ci quarantaine. Les Échos nañu personnel hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye li ñu def moo gën a garaaw, ndax waa ji amoon corona ba mu fa demee dafa am ñu ko doon filmer ak seeni téléphone portable. Ministre de la Santé nag nee na leen bés bu yëf yi génnee, ñi ko génnee dina mitti ci ñoom. Loolee Les Échos xamal ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr ak i gaayam di waa ministère de la Santé caaxaane wuñu ko, taxaw nañu ci jonn. Socé Diop jonn tëb na. Le Témoin nañu ndaw si jiite woon agence construction bâtiment ak édifice public, président Macky Sall dàq na ko, te li waral ñu dàq ko tëbal ko tudd gi ñu ko tudd ci rapport OFNAC bi ci la. Les Échos nañu guléet ci nguurug Macky Sall ñuy tuumal nit yorinu bon ci rapport ñu teg la ay daan. Source soi mel ne ku naan ñu daan yi des na, ndax moom Socé Diop jonn ca procureur de la République la jëm. La Tribune nañu OFNAC teg na procureur bi ci kanami responsabilité am, ndax li ñu tënkee ci seen rapport d'activité yi jébbal nañu ko Serigne Bassirou Gueye. Fi mu nekk ni moo yore cëggal guyam. Guyuk l'islam daanu na, Baye Fall ba génn na àdduna, Chérif Abdourahmane Fall Tilala wàcc na liggéey. Journal yu bari ñu xëyandool xëy ñu ko tàggee, muy L'Observateur, Témoin, Source A, Grand Place, L'As, Soleil National ak Le Quotidien. Ñoom ñëpp xamal nañu ne Serigne Abdourahmane Fall Tilala dafa accidenté démb ba jaare ca faatu, mook soxnaam aku bëkk néegam. Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Tilala des na ci Ila Touba gi. Wally Ballago Seck nañu ci L'Observateur ñëpp a ñàkk, waaye moom moo gën a ñàkk, ndax ñëpp xamoon nañu ne Chérif Abdourahmane Fall Tilala du woon sëriñ rekk ci moom. L'Observateur nañu moom Chérif Abdourahmane Fall Tilala tey jii ci la ñu koy jébbal boromam ca Bàqeye ca Touba.
Touba.